Jafe-jafe ndox nekk na loolu jeexal askan wi, ba tax na ki nga xam ne moom mooy soxna Maam Daba Bousso mi ngi ñaan ndimbal.
Touba Mosquée, buntu kër bii ma taxaw nag, buntu kër soxna Daba Mbàkke la, moom maam Thierno Ibra Faty, moom Daaru Muxti. Ndax ñun depuis lii ñu dalee ba nëgëni sii, wax dëgg Yàlla sonn nañ trop, ndax gis ngeen fii barki démb rek la fi nit gaañu. Ca loolu tam lu metti la ci suñuy xale lañ yor, ñu bëgg a génn, suñuy mënuñoo génn dem fenn.
Guddi gi gone yi sa fit bi sax day dem ndax mënoo leen a téye, da ngay wax ba sonn. Ah, lii xam nga ne metti na feeg jumaa ji wër ta mel nii.
Cheikh Saya moom di xamle ni bënnub tiyo bi tax na ba liggéeyam daal di taxaw.
Waaw, ñu ngi koy dund dundit lu metti, ndax àllarba ba àllarba ji desi bay bëgg a desiwaat, xam nga ne loolu metti na ci fii jal bi nekk nii, fi laa daan yaxantoo di wut dara. Buntu kër bi it ñu nekk nii, wax dëgg Yàlla, muy buntu kër soxna maam Daba Mbàkke moom sëñ moom maam Thierno, ñu defi liggéey di wut lu ñuy dundee ci suñ kër. Xam nga ne lii bu fekkee ban wooree ba léegi mi ngi nekk fii ñun, kon daanaka ban wooree ba léegi dañuy chômeur rek di taxaw di toog di tëdd ko jóg. Waaw, kon nag bu nañ ñu ci jàppale. Waaw, képp koo xamante ni borom kaddu nga wala borom am-am nga, ni nga ñëw xam ne lii war nga cee jàpp, ñu liggéeyal ci sëñ bi, lépp mën a yemb. Ñu ngi ci coono yu méttee métti daal, wax dëgg Yàlla, ba mu amee léegi tey la ci 15 fan daanaka.
Mouhamed Bachir Khaya moom di xamle ni mbir mi yàgg na lool te war nañ koo saafaraal.
Canal bi yàgg nañ koo dund parce que maanaam lii dipp bu masaa taw rek kenn du fi mën a jaar. Ay ati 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 at yoo xamante ni bu masaa taw fi fépp day fees, kenn du fi mën a aw. Bu yàggul la fi canal bi ñëwaat moom it ba léegi ndox ak yëpp kenn mënut a am foo wute ndox, yëpp tëj nañ di fi jéggi. Waaw, ñun ñu ngi toogoon fii sax, képp ku am dikk nañ ñu déwee la na la bul dugg ndax fii baaxut, waaye dafa am ñoom dañoo dëgër bopp, il faut que ñu dugg ci biir daal di jàll dem seen yoon. Am na benn booy bu fi daan woon moom it ak beneen paa ca ëllëg sa la fi benn waaye gaañu moom it.
Ñàkkum ndox bu ñu nemmeeku ci diwaan bi nekk loolu metti jigéen ñi, ndax fu mu nekk ni koor gu metti lañuy boole ak root.
Diggante feeg jumaa ji lii waru fee am, te boobaak léegi léegi man 20 fan dañoo roota root, ñoo ngi nii guddi duñu nelaw, dañuy fanaane root ba bët set. Xam nga ne loolu metti na. Poto lampe yaa ngi nii yëpp daanu na, gis nga lii yëpp poto lampe yi dafa daanu, fii lëndëm këris.
Ba canal bi tojee ba léegi wax nañ ne sax dañoo tëj forage yi, comme tëj nañ forage yi itam waroon nañoo mën a daal di góorgóorlu ci lii ñu daal di koy mën a defar ni mu gën a gaawee, ndax fi ne nii ndoxum jàpp si képp képp boo nga ko am da ngay sonn ci, surtout nag dig digal bi am na yeneen gox yoo xamante ni ñi ngi ñàkk ndox, kon war nañ cee jàppale bu baax a baax daal.
Suñuy robinet tëj, ñuy rooti ca woor ba ngoon nga dem di rooti, xam nga loolu tam metti na. Ñuy tàllal nag askan wi ku ci man dara, ku ci am benn solution nga ñëw defalal ñu ko ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak weeru koor gi, ndax tam sonn nañ torop torop torop, lu luy bëgg man 20 fan li nekk fii ay nit di ci gaañu, ay nit di ci dugg, loolu tam metti na.
Waaw, lu metti la, ndax boobu ba léegi ñu ngi muñ, waaye nag mënuñu ci dara. Lu Yàlla teg ci suñ kaw la nag dañ koy muñ, waaye nag lu tee nag ñu wut wàllu. Wax ji nag wut wàllu la, waaye nag du jàmbat, ndax suñ borom lu mu la teg doo ko jàmbat, waaye nag wut wàllu la, ñu ci mën dara ñu jéem ci dara, ndax booba léegi ñu ngi nii liggéeywoon dara.
Metti na torop, kuñ amoon kuñ ci mën a jàppale daal nañ ñu ci jàppale te Yàlla ak Serigne Touba rek tax. Waaw, ñu ngi woote ñëpp nag nim dimbal nag, ndax sonn nañ torop waaw.
Tiwo boobu toj ci diwaanu Touba Mosquée nekk lool ab danger ci askan wu fay yeewoo, ba tax na fu mu nekk nii ñoo ngi ñaax ñu saafaraal jafe-jafe yooyu.